Baax góor gi Yacine Boy également bokk suñuy inconditionnel. Tribune yéenekaay dafa ñëw ci Farba Ngom bi nga xam ne maire des Agnam, bi ñu toppee mbirum wala bi ñuy lijjanti ñaari portable ya mu yoroon ca kaso ba. Lu nekk dégg nañ ko ci. Yacine Fall nag moom ndekete bàyyiwul ba léegi, mi ngi ci ñaari portable yi ba léegi. Yacine Fall, jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon, Tribune yéenekaay nee na activé na ñaari portable yu Farba yi. Lan moo nekk ca biir, kan la doon jokkoo, lan la doon seetaan, lu mu ci manti doon, du ñàkk ñëpp dinañ ci xam dara. En tout cas Tribune yéenekaay dikk na ci neneen soo moytul nag lii ñuy seen muy raam di ñëw nii wala liy xeeñ ci Farba Ngom te muy ñëw nii moo di beneen mandat de dépôt. Beneen mandat de dépôt boo xam ne ñëpp xam nañu ne Farba Ngom dafa wopp. Bi ñu koy déglu, ambulance moo gaare ca bunt ba. Bu waxee tuuti ñu may ko mu noppalu jël ay garabam, waxaat may ko mu noppi jël ay garabam. Nee nañu Farba Ngom dafa feebar te boobu moytul beneen mandat de dépôt dana tegu ci kawam. Lan la ñu bëgg ci Farba? Tribune yéenekaay nee na magistrat bi wax na, Ibrahima Dem lay wuyoo, nee na justice bi nga xam ne moom la ñu bëgg a politiser daal neexu ko benn yoon. Ndax lii ñu gis nii la muy redouter moo di politisation de la justice. Justice bi ñu bëgg a jël def ko bras armé bu wàllum politique. En tout cas nee nañu loolu moom neexu ko de. Magistrat Ibrahima Dem moom moo ko xamle. Te nee nañu nag Assemblée nationale à tout moment mën nañ convoquer ngir ñu lalliwaat malaanum kiiraayu kii di Farba Ngom. Ndax nag wax fa dëgg neex Yàlla, li ñu laalee malaanum kiiraay yi yomb na lool. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Yaa def defoon nañu muri sa immunité parlementaire, yóbbu la ca yoon. Waaw, parce que nag bëri na ci ay député yu nga xam ne fu mu nekk nii ñoo ngi ca kaso ba. Député Farba Ngom ma nga ca kaso ba. Moustapha Diop, Moustapha Diop mi ngi ci kaso bi, c'est vrai.
Mi ngi fa ba tey, ñu ngi koy nuyu.
Ñoo bëri nañ ak.
Mais Moustapha Diop, wax nga dëgg, moom dossier kenn waxatu si.
Le gars de la nu mu tudd? Maodo Malick Mbaye.
Maodo Malick. Mais Moustapha Diop moom dossier kenn waxatu.
Ñoom doomu Mbaye kii Sénégal Tour bi.
Tour bi.
Mbaye Sarr.
Doom ji mi nga ci biir ak borom Locafrique.
C'est vrai. Waaw. Ah, doy na waar de. Tribune yéen kay daal dina ciy ñëw ci dossier Farba bi. Alioune Tine wax na ci traitement judiciaire et politique de l'affaire Farba Ngom. Alioune Tine mu ngay joxoñ baaraam incohérence yi nga xam ne moom moo am ci procédure bi ak prise de position publique yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci ministre bi ñu dénk wàllum yoon di Yacine Fall. Yéene kaay bi kon dikk na ci dossier Farba Ngom ba noppi dikkat na ci 18 supporters yi nga xam ne ña nga foofee sa Maroc, ñu war leen a àtte. Yéene kaay bi dikk na si, jàpp nañu le 4 février su ma juumul. Lu mu ci manti doon, 18 supporters yooyee, Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières nee na defuñu dara, nañu leen bàyyi, nañu def seen kéem kàttan ngir exiger ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoo 18 supporters ñu delluwaat, ñu dellu si fii ci Sénégal. Waaye coow li nag bari na lool ndax tension bi diggante Maroc Sénégal, gis nañ li koy xamb. Am na ay image yu ñu gis ci réseaux sociaux yi. Waa Corée ne lu dul jàmm jàmm ko gën bu ñu yokk ci xar mi karaw. Am na image yoo xam ne da nga koy gis xam ne li manipulation la. Am na ñoo xam ne jàmm taxu leen a jóg. Waa Corée nee nañu nag yéen média bi bàyyi leen xel bu baax professionnalisme bi nga xam ne moom la ñu leen di bàkkee, bañ a rek maanaam ànd wala sax di wane yenn image yi nga xam ne mën na yokk ci xar mi karaw.
Un Sénégalais a été tué au Maroc.
Ah.
Dafa am Sénégalais bu ñu fa rey foofu Maroc.
Am na ku ñuy wax Cheikh Diouf. Loolu dès le début ñu ngi ko fa doon wax. Am na wala amul, mais en tout cas nee nañ am na ci benn Sénégalais bu nga xam ne faat nañ ko foofu sa Maroc si li ñu wax. En tout cas lu mu ci manti doon, correct. Donc mu ngi mettre en garde contre les fausses informations susceptibles d'envenimer donc la situation, parce que dafay am tension yoo xam ne am na image yoo xam ne boo koy wanee dafay yokk ci xar mi karaw. Te ñun dund nañu ko temps manifestation yi, da ngay jékki-jékki saa sauf nga gis ña nga xam ne xeexuñu woon sax ñoom commencé génn di xeex. Donc manipulation boobu, je pense que war na mën a ñàkk suñu diggante Sénégal ak Maroc, ndax pays frère lañ comme ni ñu koy faral di waxee. Tribune yéene kaay daal dinay dikk ci wàllum sinébar si sa diwaanu Ziguinchor, 5 tonnes de drogue et des billets noirs d'une contre-valeur de 5 milliards la ñu fa taal, mooy yi nga xam ne dañu ko teg loxo. Waaye 566 comprimés de tramadol et 451 paquets de couches. Couche mooy xeetu drogue la tamit. Teg nañu ko loxo foofee sa Kédougou. Sama mbokki nappkat yi nag sa Guet-Ndar, en tout cas lii ñun yàgg nañu ko jàmbat, nappkat yi yàgg nañu ko jàmbat. Da ngay dem fa nga xam ne ñoom gaal yi fa lañ daan nappe, tey bato yi ñoom ñoo fay ñëw di ko xëccoox ñoom, te boo xefee ñu ñëw yéeg sa kaw. Loolu moo am. Heurté par un gros navire, xamuñu ñan la, non identifié, ca biir géej. Am na ñeenti nappkat foofee sa Guet Ndar yi nga xam ne dañoo réer.
Seen gaal dafa këpp, ñu daal di réer. Ku réer ci biir géej ci jamonoy seddaay gi mooy wax fa dëgg neex Yàlla nag. Xanaa ñu seet rek jàpp ci Yàlla, waaye gëm a génnax bakken. Vox Populi daal dina ñëw ci premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ak premier ministre bu Maroc. Waxtaan nañu ci téléphone nag. Ñoom ñaar ñëpp seen waxtaan du lenn lu dul nañu woote jàmm ci diggante ñaari réew yi. Nañu woote jàmm. Ousmane Sonko mi ngi woo askanu Sénégal ak les amis des deux pays à dépassionner lii nga xam ne moom moo xew, ndax na dañ ne sport dafay dajale, tàggat yaram dafay boole, football warul xàjjatle, fair play bañ naka ba moom mooy bàkk bi si jiitu. Kon nag nañu jiital loolu te xam ne lii football rek la woon. CAN bi démarré wul sa Maroc te du jeexee sa Maroc. Yàgg naa am ay CAN te dara du ci xew. Kon nag pourquoi waa Maroc organiser bu toll ni ñëpp kontaan, ñu bëgg ko tëjee nii? Donc man na ñàkk. Mi ngi nii, ñaari premier ministre yi wax nañ ci téléphone. Alioune Tine nag nee na président Diomaye war na jànge bu baax ci ndamuk sunu gaynde yi.
Mais loolu réglé wul problème. Ñaari premier ministre wax nañ, réglé wul problème. La preuve, ñoom dañ leen di juger, non?
Dañ leen di juger.
Waaw, d'accord. Wax ji xam nga moom mooy lan? Tooñ nañ leen, agressé nañ leen, dóor nañ leen. Sénégalais yi fayu. Fulla ak fayda.
Non, gis nañ vidéo yi.
Loolu moom moo am. Dès lors que loolu moom moo am nag, man la ma jàpp moom mooy délégation sénégalaise ba fa nekk ak Lions yi, on parle de 12e gaynde, bu ñu ñibbi te di leen fa bàyyi.
Waruñu leen fa woon
Par force dañ leen di bàyyi ñu ànd ak Lions yi, dugal leen ci haute avion bañ leen dugal,
Mooy dëgg de.
C'est ça.
mais ñu ànd ñibbi.
Moom ñoom peut-être li ñëw bàyyi leen fa. Xam nga day gën a, mais bu fekkoon dañ taxaw exiger ñu bàyyi leen ñu ànd ak
Non, nee nañ am na ñu mais je dirais par rapport ak tollé bu mu mënoon def, pousser les autorités marocaines bàyyi leen, parce que ñoom it dañoo dóor suñuy doom, gaañ suñuy doom tamit.
ñu bàyyi Te gis nañ vidéo yi. Parce que ñoom ñoo doon dóor di dóor.
Ñoom seen premier ministre publiquement baalu na.
Ah, ñoom ñaar ñoo wax téléphone, est-ce que publiquement am na?
Non, attends, Non, kon non, mi ngi ci penc mi li Ousmane Sonko wax.
Gis ñu benn document officiel.
Mi ngi ci penc mi fii. Voilà, c'est sur la place publique. Réciprocité dafa war a am. Non, defal naa ko, ñoom seeni autorité, ñoom tam dañoo war a baalu ba pare. Sénégalais bu ñu leen laal foofu, loolu yomb na Mambay nag.
Da ngay exiger respect rek.
Ah.
Exiger respect.
Non.
Waaw, en tant que kilifa, autorité.
Oui.
Sàkku ñu respecter say doom.
Oui.
Te yow yaa leen war a aar.
Oui.
Am na nooy waxee nag di laayam laayam wax fa dëgg neex Yàlla mooy loolu.
Et si c'était des citoyens américains, se serait-il comporté de la sorte? Se serait-il comporté de la sorte s'il s'agissait de citoyens français? Alors.
Étudiants marocains yi ak sénégalais yi ñu ngay woote dal également, mais également ñu gën a bàyyi xel li nga xam ne moom mooy diggante ñaari réew yi. Yéenekaay bi daal dina ci dikk di Vox Populi. Sud Quotidien nee na au-delà de la finale, la rumeur numérique, parce que nag dañuy gis ay images yi ñu doon wax sànq rek, ñu koy séddoo ci plateforme yeex réseaux sociaux yi, yoo xam ne mën naa xam taal bi. Mais également ñaari premier ministre yi waxtaan nañu ci téléphone, te waxtaan bi yëpp la ca gën a fës moo di nees mën a def ba diggante bi continuer di ratax ci diggante Sénégal ak Maroc. Source A daal di ñëw ci Dakar et Rabat joue la carte de l'apaisement. Donc ñaari premier ministre yi waxtaan nañu téléphone lu yàgg. Nee nañ Ousmane Sonko sax war na dem sa Maroc, mais ci benn xew-xew moo fa am, peut-être loolu moom moo ko yëkkati 26 ba jàpp 28 janvier, ndax dana ci profité waale ngir lijjanti waale suñu doom yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ak situation bu tàndu bi am lu ci kanam raw li gët. Jamono jooju ci Source A nee nañ chef de l'État nag wax fa dëgg neex la président Bassirou Diomaye Faye li ñaan xale xaalis, guichet automatique, distributeur automatique, fu mu nekk nii daal mooy battre. Moom moo enu jumaa ji fu mu nekk nii, moom mooy battre. Réew mi amul xaalis, mais mi ngi battre. Jox na suñu joueurs yi 75 millions nag, mais nee nañ 3 millions de subventions yi ñu jox taskatu xibaar yi. Le ministre Khady Diène Gaye wax fa dëgg neex Yàlla, la mu joxe néew na lool.
Ah, 3 millions ku nekk la wala?
Déedéet, mooy bi ñuy dem 3 millions bi. Nee nañ Matar Ba la mu defoon. Khady Diène Gaye moom dafa ñëw, ah mais réew mu nekk quatrième sous-sol tamit.
Journaliste yëpp 3 millions.
Ah, mi ngi nii, xam na ANPS lañ ko jox, association bu presse bi. Jatara Lat Diop nee nañ ñi fi jaar ñëpp kii ñoom nee nañu 25 jàpp 40 millions lañ daan joxe buñ tolloo ci situation bi. Khady Diène Gaye ñëw laal leen 3 millions daal di taxawee nële. Nee nañ ko néew na nag. Nee nañ journalistes yi nga xam ne ñoo doon jouer rôle d'alerte bi, ñoom nekkoon ay jàmbaar tamit. Dañ dem en tant que journaliste def seen liggéey certes, mais dañ fa dem en tant que ay sénégalais. Gis ngeen benn Soxna Fall ba mu doon wax tayetu ko parce que xam ne sénégalais bi moo doon wax. Mi ngi noonu, nee nañ lors de la conférence de presse d'avant match, ils ont apporté une réplique sèche aux confrères marocains, donc qui s'attaquait à Pape Thiaw. Ne mais nee nañ taskatu xibaar yi ñoom it war nañ leen mën a neexal, neexal, neexal leen, ndax waaw góor fajul mettit, waaye yokku na ngóora. Nee nañ ku si nekk bu ñu la joxoon benn enveloppe bu 2 jàpp 5 million, ñoom journalistes yi, mais dinañ ko mën a dàmpoo parce que coono lañ ci dëj. Soxna Fall nga jox ko benn 5 million, baax na. Ak taskatu xibaar yi fa nekkoon, nee na une somme symbolique 2 voire 5 millions par journaliste aurait largement suffi pour récompenser les énormes sacrifices donc pour la cause nationale.
Avance la ci aide à la presse bi wala?
Non, aide à la presse bi déedéet.
Déedéet, xaalis bi ñu téye mooy ndax avance la ci.
Waaw, mais mën nañ ci génn. Ah, am na xaalis bu ñu génn.
Ah, aide à la presse bi da nga ko gis.
Dara génnagul de.
Waaw, mais ndax lii avance la ci 3 millions yi?
Ah, si 3 millions yi mu jox ni mu nekk avance.
Ah, ah.
Déedéet, li association bi.
Ñu yoreel bi.
Direct News ñëw na ci coowal ASER gii, xoose nii ndax day dikk Dakar, ndax brigade de recherche bouclé na enquête bi jëm ci 37 milliards yi ci dossier ASER bi. Nee nañ les 37 milliards de francs CFA décaissés dans le montant global dans ce qu'il convient d'appeler l'affaire ASER sont toujours d'actualité. Buñ sukkandikoo ci ay xibaar, nee nañ patron bu AEPO Espagne, José mi, José González, mi ngi def pression ci autorités yi pour la levée de suspension des décaissements du financement. Ndax day ñëw Dakar am déet, li ci kanam raw li gët. L'informé ñëw na ci message de cœur pour le Sénégal, Pape Thiaw: j'ai juste essayé de protéger mes joueurs face à l'injustice. Ndax nag instant boobu xol bi moo doon wax, mais sénégalais bi moo doon wax.
Fullaay jaay Dakar.
Gaynde gi moo doon wax.
Day tax ëllëg ñu respecté
ñu bañ la yëpp. L'Observateur, prime du sac, plus de millions donc sur les lions. Yéen kaay bi daal dina siy dikk bi mooy Observateur bu démb bi suma juumul. Yenn saa ñëw ñëwaat. L'évidence yéen kaay.
Non, bu l'Observateur tey la.
Bu tey la.
Oui, parce que démb au mon
plus de kii bi lañ, ah, au mon beau pays, wax nga dëgg. Waaw, kon bii bu bees.
Au mon beau pays.
Waaw, wax nga dëgg. Kon plus bi daa am keneen ku ko bind, dama ko liiroon. L'évidence yéen kaay daal di ñëw ci lii ñu gis, embrouille politique, divergence de vue. En tout cas ñoom ñaar def nañu seen lëngoo. Lëngoo bi ku si nekk am noo ko jàngatee. Naturel na, bio la wala du bio? Lëngoo bi ndax bio la wala du bio? Am bio mooy lu naturel. Ah, lu ku nekk am na nga ko jàngate nag. Point actu daal dinay ñëw ci Sénégal Maroc. Sonko ak kii nga xam ne mooy premier ministre bu Maroc waxtaan nañu, appel jëm ci li nga xam ne moo nee nañu wax fa dëgg neexal nañu woote jàmm, prudence ak dal. Dana fa dem 26 jàpp 28 janvier ci benn commission mixte bilatérale bi nga xam ne foofu la war a am ca Rabat. Dakar nag fi mu nekk nii nee nañ dañ bëgg ñu dépassionner li nga xam ne moom mooy lii xew jamono ji. Le président exige des mesures d'urgence jëm ci sécurité routière bi. Moom président Bassirou Diomaye Faye noonee la taxawee. Mi-temps diplomatique la ñu ko tuddee, muy Sénégal Maroc, les deux pays appellent au calme. Commission mixte bi nga xam ne warees nañu ko amal, Ousmane Sonko dana fa dem. Mu ngoog, yéenekaay bi daal dina ci dikkan. Les dessous ci Réew mi quotidien, Ousmane Sonko ñu koy xaar ca Maroc. Le match diplomatique, Walf Quotidien noonu la ko tuddee. Fu mu nekk nii gaynde def nañ seen wàll, ñaari réew yi ñoo war a jouer seen partition ngir lu saxal jàmm. Gis ngeen ñii xaw ma ay takk deru marocain la ñu xaw ma ñu sam benn 12e gaynde nii. Fa dëgg neex Yàlla, jëw jëw ngeen nu jë, waaye Yàlla baax na, yéen ñuy jëw la de. Libération yéenekaay mi ngi nii, finale de la Coupe d'Afrique des Nations, les vérités de Pape Thiaw: j'ai juste essayé de protéger mes joueurs face à l'injustice. Moom nee na ce que certains prendront comme une violation des règles n'est autre qu'une réaction émotionnelle face à l'impartialité de la situation. Parce que noonu rek la mënoon taxawee. Rumeur yi ci réseaux sociaux yi tamit, yéenekaay bi dikk na ci révélation, daal dinay ñëw ci benn vigile bu poignardé kon benn étudiant. Tension bi nga xam ne moom moo am démb foofee sa université Cheikh Anta Diop, victime bi urgence bu CTO la mujj. La diplomatie mise en branle, yéenekaay bi wax na ko. Le Peuple quotidien ñëw ci FMI, une gestionnaire de crise au Sénégal. Donc Mercedes mi nga xam ne moom la ñu andi Sénégal fii, gestionnaire de crise la. Pourquoi le FMI fait débarquer un profil zombie à Dakar? Le Sénégal, une crise que le langage politique ne peut plus masquer. Le FMI ne prévient pas deux fois. Yéenekaay bi daan na si dikk.
Maam, dégg nga.
Mu ngoo kon nag Formose nee na ma heure bi jot na.
jot na.
Ana Odia? Odia ngi nii. Amsatou Sow Sidibé, CNDH, moom it mi ngi woote ak jàmm, droit de l'hommiste bi ci jamono ji nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko ak premier ministre bu Maroc ñi ngi def ay jéego ngir jàmm daal di am ci diggante wala sax ci diggante Sénégal ak Maroc.
Très bien, ana li gën a fës?
Moo di tension bi am Sénégal Maroc, Dakar Rabat. Fu mu nekk nii jàmm la ñu woote, apaisement en tout cas foofee si tànk yooyu la.